أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Daara Koki TV, ñu ngi am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci suñu jotaayu koor yi ci seen émission bi nga xam ne ñu ngi ko duppee Xam Sama Attey Koor. Tey nag ñu ngi suñu juróom-ñeenteelu jotaay, tombeek juróom-ñeenteelu fan ci koor gi. Di nuyu ñëpp, di safoo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ak di ñu topp ci chaîne bi. Gis nañ commentaire yi ak woote yëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, rawatina ku ñu wax suñu mbokk mu ñu wax sëñ Lamine Samb nekk ca Dakar, mu ngi topp émission bi saa su ne, ak suñu beneen mbokk bu ñuy wax professeur Alioune Diop. Ñu ngi gis seen yittewoo ak seen topp émission bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ak ñeneen ak ñëpp rek. Di wax ne tey suñu jotaayu tey bi dañ koy sof rek ci liñ fi waxoon ci lu jiitu ci yi nga xam ne ñi nga xam ne am nañ ngàntal dog koor, sharia may na leen koor gi ñi dog ci. Bu boobaa lan mooy seen àtte? Yaakaar naa waxoon nañ, tuddoon nañ ñooñu. Am na ci ñoo xam ne nii sharia may na leen koor gi ñi bañ ko woor, bu weesoo ñi fay ko. Am na ñoo xam ne nii ngàntal koor teggi na leen. Mu mel ni ki koor ci ab jullit bi ñetti melokaan yi moo ci am. Ki nga xam ne koor gi da koy war, da koy def weer wi, ci weer wi mu woor ko. Ki nga xam ne am na ngant loo xam ne nii mën naa teggeeku, bu ngant la teggi ko mu fay loola nga xam ne ab bor la ci moom. Wala koo xam ne nii am na ngant loo xam ne nii du teggeeku ci moom, kon kooka fay ko du ko war, day def rek. Lan mooy kon danañ wax ci kooku lan mooy àtteem. Kon ñi nga xam ne am nañu ngantal ñàkk a woor, loola benn mu nekk ci ngant loo xam ne ni lu dagan la ci sharia, suñu borom subhanahu wa taala may ko, te ba muy farataal koor dafa wax subhanahu wa taala ci téereem bi ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman maadudat, ne waral naa ci yéen woor weeru koor. Waaye nag koo xam ne nii fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayaamin uxar. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci tukki wala nekk ci ab feebar, feebar dab leen, ñooña fekkee ne ngant loolu fii mu ngi ak ñoom, koor ga day teggee ko ci ñoom. Am na yeneeni bis yoo xam ne nii mën nañ ko caa fay. Wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taami masakin. Ñi nga xam ne nag ñoom mënuñu ko, ñoom liñ seen àtte mooy dañuy leel miskin, wala ci beneen jàng bi fidyatun taamu miskin. Kon mu mel ne fay daal dafa mel ne ab bor boo ci koor, boo ci ñàkkee woor ab bor lay doon boo xam ne da nga koy fay. Léegi kon ki nga xam ne dog na kooram ci koor ngir ngant lu ko sharia may, muy ngant lu dagan, comme yiñ fi waxoon, bu fekkee ne tukki la wala feebar la, wala ngant loo xam ne nii dafa xaraam. Ngant lu xaraam nag mooy li ñu waxoon ci yi nga xam ne tomb yooyu ñuy fi tuddoon di ci yi nga xam ne day yàq koor. Yooyu képp ku ko def te tey ko, mooy dangaa dog sa koor ci loo xam ne ni dafa xaraam. Mooy nga tey lekk wala naan, wala nga tey sëy, Ak sa soxna wala jigéen gi tamit def noonu, loolu kon ngànt lu xaraam la. Lan moo ci àtte bi? Àtte bi mooy da koy fay. Fay bi nag mën naa nekk bu fekkee ngànt lu dagan la, bu woorul, bu fekkoon ne dafa dogoon 3 fan, bu koor gi jàllee day fay 3 fan. Bu fekkee ne nag dafa dogoon tey ko ci yi nga xam ne dafa xaraam, moo xam tey lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor, wala mu tey sëy ak soxnaam bu dee góor la wala jigéen gi, bu boobaa la ko cay war mooy day fay ba pare daal di kafaara, fay fan yi nga xam ne wóoru ko, waaye kafaara kon day goreel ab jaam, donte loolu sax loolu amatul ci jamono yi. Bu ko defee bu fekkee ne loolu jàppandiwul mu woor 2 weer, bu fekkee ne loolu jàppandiwul ci moom mu leel 60 miskin. Li ñu sopp nag mooy ki nga xam ne am na bor ci koor gi, bu koor gi jàllee mu gaawantu fay bor ba ngir loola teggi ko. Ah, bor la kat, ndax lu baax lu baax lu baax dañ koy gaawe, te kenn xamul jamono bi, dëgg la lu yaatu la, waaye lu ne mën na fee xew. Dañuy dégg Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke daana wax ne rëbb moom dàkkal bopp ba rek, waaw, digg ba wala geen gu wóorul, waaw, dàkkal bopp ba rek. Bu ko defee bu koor gi jàllee rek, képp ko xam ne ni amoon na ci bor mu gaawantu fay ko. Sopp nañ tamit bu koy fay, bu fekkee ay fan yu bari la, mu toftale ko, bañ a woor tey dog ay fan ñëwaat wooraat fan. Sopp nañ ci moom daal buy fay mu toftale fan yooyu nga xam ne dogoon na ko ca koor ga, bu fekkee ne mën naa nekk. Waaye dagan na ci moom tamit mu yeexe ko, bañ koo teel a fay, bu ko neexee tamit mu bañ koo toftale ci nim ko manee, def ko benn benn wala def ko ci nim ko manee, loolu lépp dagan na ci moom. Waaye lee daa nekk lu ñu gën a sopp ci moom. Lenn daal mooy li nga xam ne mayuñ ko ko, mooy mu yeexe fay ga ba weeru koor ñëwaat fekk ko fi, loolu daganul. Ndax sayyidatna Aïcha day nettali ci xadis bu wér ne kaana yakunu alayya sawmu fi ramadan fama astatiu an aqdiyahu illa fi sha'ban li makaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatna Aïcha nee na dama daan am bor ci koor gi, duma ko mën a fay lu dul ci weeru Sha'ban. Xam nga ne weeru Sha'ban moom mooy weer wi sës rëkk ci koor gi. Kon maanaam moom jël na àqam ci yeexe ko ba koor, waaye nag mënu koo weesu nag, mun du xaar ba koor ñëwaat. Te li ko war lan mooy ni mu demee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon. Bu ko defee daal képp koo xam ne nii am nga boru koor, amoo droit di xaar ba weeru koor ñëwaat te fayoo bor booba. La la cay fekk nag mooy bu fekkee ne ngant, bu fekkee ne loolu am na ci moom, nit ki sàggan na wala am na ngant ba koor fekkaat ko fi, mu yoroon boru koor daaw ga, boobaa nu muy def? Boobaa day woor weer wii nga xam ne moo teew. Bu weer wa jàllee nag mu doog a fay. Am na ñaari mbir. Bu fekkee ne li nga xamee ne moo waral mu yéex yéex boobu ba koor fekkaat ko fi, bu fekkee ngant la, ndax feebar day am, wala ngant luñ na beneen ngant boo xam ne nii nangu nañ ko, bu boobaa day fay rek. Waaye bu fekkee ne ak càggante dong la moom, boobaa day fay koor ga, waaye da ciy boole leel miskin ci bis bu nekk. Ki nga xam ne nag am na boru weeru koor mu yeex koo fay, waaye balaa koor di ñëwaat Yàlla dogal ci moom la muy dogal, mu wàcc liggéey wala mu génn àdduna, kooka fay ko wàcc na ko. Ndax koorkat ki ko man lañ ko sant, waaye bu fekkee ne da ko mënul woon, amoon ngànt ba defu ko woon ba loola am ci moom, kon loolu wàcc na ko, kenn du ko defal, kenn du ko defal, ndax amoon na yoon wala sharia boobu mayoon na ko mu def ko ci waxtu yooyu yëpp. Ci gàttal daal liñ bëgg a wax mooy ni Ab jullit bu fekkee ne dog na ci weeru koor ci lu dul ngànt, war na ci moom mu tuub ci suñu boroom, jéggulu ko, waaye nag bu koor ga jàllee mu fay bis yooyu nga xam ne dog na ko ci amu ci benn ngànt. Waru fay ga nag da koy gaawee, day gaaw, alal fawri lay doon ci li boroom xam yi, ci li ëpp ci li boroom xam-xam yi wax, da koy gaawee. Waaye ki nga xam ne nag am na ngànt, moo xam ku gis baax la bu dee jigéen, wala dereeti wasin, wala feebar, wala tukki ak yu demee noonu ci ngànt yi nga xam ne dagan na, lislaam maye na ko, kon kooka fay ga muy fay bor yooyu mu amoon ci koor gi nekkul lu war ci moom mu gaaw koo fay ginnaaw koor ga, waaye su ko neexee mu faye ko ni mu ko manee. Benn fan du sart ci moom mu toftale ko tamit, waaye daal sopp nañ ci moom mu gaaw koo fay, ndax kat gaaw a fay gi kat moo gën a wóor, moo gën a wóor ci moom, ndax ëllëg kenn xamul. Ndax bu fekkee ne am na kàttan mën a woor wala mën a fay koor googa, bu ko gaawul mën naa am yeneen ngànt yu koy tere woor dab ko, te bu boobaa du nekk lu gën ci moom. Koo xam ne dafa yéexe fay boru koor ba beneen koor teruwaat te mu amoon ngànt ci yéex googu mu yéex, moo xam ak ngànt lu mu mënti doon, bu fekkee ne dagan na, mu ne kooku day woor weer wi teew, bu weer wi jàllee mu fay borom booba, bor bu yàgg booba, bor moom fay rek. Waaye nag bu fekkee ne yéex gi mu yéexe boru koor ba koor fekkaat ko fi, ngànt la du ngànt dara wala ak càggantale ci moom, kon boobaa day woor weer wi teew, bu weer wi jàllee mu fay borom bu yàgg booba. Waaye nag bii nii buy fay bis bu nekk day leel miskiin. Kon daal fay sartuñ ci toftale bis ya. Bu dee 3 fan la nga woor 3 fan yi tegaloo, déedéet, wala bu dee 5 fan nga woor 5 fan yi tegaloo, ni nga ko mënee daal nga koy defee. Ndax suñu borom subhanahu wa taala kat li mu wax ci téereem bi nee na yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon koor du rek nekkul lu xam ne nii day indil jafe-jafe nit ki. Moo tax boo amee ngànt koor da lay wàcc, boo defee fa iddatun min ayaamin uxar, bu koor gi jàllee am nga yeneen bis yoo xam ne nii mën nga caa fay. Léegi nag ñu leeral foofu kii tukki wala ki feebar, jotoon nañ ko wax ci jotaay yi weesu, moom su ko neexee mu woor, su ko neexee mu dog. Waaye nag li gën bu fekkee ne koor ga mën naa metti ci moom, mën naa metti ci moom, bu dee ku tukki la wala ku feebar la, bu boobaa sib nañ mu woor. Bu dee nag aji wasin ji wala ki gis baax, jigéen ji gis baax, kooku moom daa mënta woor, kooku moom ngànt loolu da koy tere mu woor. Bu wooree tamit woor ga wérul, kon faw mu dog koor ga, bu koor ga jàllee mu fay bisam yooyu. Ci gàttal daal loolu lañ newoon danañ ko indi tey ci suñu jotaay bii nii jëm ci fay borob koor ki nga xam ne am na ngànt. Xam naa suba ci suñu jotaay bi danañ ci àggale tuuti rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaam Yàlla, te di gën a soññaat mbokk yi nag, ndax kat weer wi mu ngi dem kat, mu ngi dem de, gan gi, gan gaa ngi, waa fan yaa ngi dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon weer wi njëlbeen li yërmande la, digg bi njëggal la, mujj gi goreel ci safara la, muy fukki fan yu njëkk yi, fukki fan yërmande yi, fukki fan yu xéewal yi mu ngi tàggatoo. Kon nañ gën a yokk góorgóorlu ci ñu waxoon ci jaamu Yàlla yi nga xam ne sopp nañ ko ci koor, Moo xam jàng Alxuraan la di ko nafar, wala di ko taxawee ci ay rakka guddi gi, wala di def lu baax ci ay saraxe ak taxawu néew ji doole ñi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service.